Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ñu koy defee à chaque fois lundi bu jot rek, dañu ñëw waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi, rawatina people bi, di ci ànd ak nag ki nga xamante moom mooy Mame Wallo, gaynde Guédiawaye, gaynde Faramareen Couture. Lundi bu jot rek dañ ci ànd ak moom, waxtaanee ak moom ci actualité bi. Tey nag li ñu war a waxtaanee dina bokk ci Badara Gadiaga mi nga xamante ni toogoon na keroog moom ak ki nga xam mooy Amadou Ba fee ca TFM. Donc kàddu yi nga xamante ni doon yëkkati na ko woon ne Amadou Ba seen leader dafa yàqataan xale, mooy Adji Sarr. Donc nag yàggul dara Sonko ne woon kaaw Adji Sarr dinañ ci yeesalaat, gën cee waxtaan. Loolu nañ ci waxtaan, waxtaan aussi ci li nga xamante ni moom mooy Fay Naara, li nga xamante ni moom nee na def na ko, parce que bi mu daan muuruwul ci la ko nit ñi gënoon a bëgg di ko seetaan, mais depuis bi mu muuroo ba léegi kenn seetaanu ko. Loolu tax mu dindi loolu, bàyyi noonu daal li nga xamante moom mooy yaramam. Loolu nañ ci waxtaan. Balaa boobu damay jox Waalo mu yëg mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñu seetaan, après ñu ko mu ci waxtaan bi. Gaynde Faramareen, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Fay naa la bu baax Abdou. Dina jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu équipe Feeling Dakar yépp. Di nuyu suñu PDG ak soxnaam. Di wax soxna sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér. Di wax soxna wàllum sëñ Fallou sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Soxna wàllum sëñ Saaliw noonu. Di nuyu sëñ Moustapha Guèye waaye sëñ Lamine Guèye. Di nuyu sama yaay bu baax, di ko wax yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Di wax sama papa tamit, yàlla na suuf oyof ci kawam, ci bàkke xasaayit yi mu doon jàng. Di wax yàlla na ñëpp am jàmm. Di nuyu géejawaay gi ma jóge tamit. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Ak waa États-Unis, waa France, sama réew. Di wax yàlla ñëpp am jàmm.
D'accord Waalo, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Yow sànq maa ngi naan la Badara Gadiaga bi nga xamante ni TFM la ne, mook Amadou Ba, ñoom ñaar saa yi ñu dajee daal faaw waxtaan bi metti. Mais dafa am li nga xamante ni wax na ko ne ñee ñoom seen leader, maanaam Ousmane Sonko, doon yàqataan ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ba ñu daan ko ci. Wax jooju nag ñu bari ne dañ ko war a jàpp, ñi naan procureur dafa war a autosaisir pour ci Badara Gadiaga. Ba njàngat nga ci am?
Waa Abdou, jàngat bi ma ci am mooy Badara Gadiaga dafa nekk góor goo xamante ne nii day toog di wax loo xamante ni daal day daal di ëpp ci nopp nit daal, wala day ëpp tamit ci dégg-dégg. Parce que Sonko suñu kilifa la. Sonko suñu kilifa la. Sonko tubaarikàlla, nee naa ñoom ban toogee ba tey jub jubal jubbanti gi ñu fi wax, loolu la ñuy def. Ban toogee di ñoom ci loolu lañu doon ñaan Yàlla pour toog ci réew mi di def li ñu xamante ne moom la ñu bëgg muy réew mi, muy lu baax ak lu jub. Kon moom Sonko ba too kii Badara Gadiaga ba toogee ne Ousmane Sonko da doon yàqataan Adji Sarr, taw defoon na ko tamit ci Aziz Dabala, jénn ci ay wax yoo xamante ne lu kenn ñi mewut a wax la, mu wax ko ci.
Bokk ci ñoom ñaar, Badara Gadiaga ak Cheikh Gadiaga.
Ah, moom laa ko jaawaleel.
Da ko jaawale.
Moom la Gadiaga xam nga.
Gadiaga gi moo tax.
Merci beaucoup. Moom laa ko tegoon sax. Kon nag dama bëgg Badara Gadiaga ci boppam, parce que baat bi mu wax Ousmane Sonko dafa ñaaw. Baat bi mu wax Ousmane Sonko kenn xalaatu ko ko wax.
Waaw, ne justice moom.
Dama bëgg nag justice nag tubaarikàlla, ñuy xool nag tamit wax yi nit ñi di wax nit ñi.
Des fois day doy waar.
Ak dépassé yi ñu di dépassé nit ñi, donte sax bu dul Sonko sax menu mam waara nit toog ci plateau wala fenn dépassé ko rek, nit ñi war nañ koy mën di bàyyi xel bay tënk nañ ci yoon. Ndax nag il est temps ñu teg ko ci yoon. Il est temps yoon woo ko. Parce que Adji Sarr mënul def ci réew mi lim fi def ba noppi, tëgg lim tëgg lépp ci dëkk bi, yàqu suñu dëkk bi. Bu yàqoo ba fii may waxee Abdou Khoudia, ci Adji Sarr la jóge.
Ci aji la jógee.
Yàqu-yàqu yi am ci réew mi yépp, naqar yi nit ñi di daagoo, bagage nit ñi yàqu, place nit ñi yàqu, àddina bi nit ñi bu yàqu, yépp ci Adji Sarr la jóge.
Doy na waar.
Kon mënut a jóge ci jigéen, ndax am naa yaakaar ne jigéen daa war a mën a defar réew. Jigéen daa war a xool li nga xamante ne ni mooy yaatal ab réew mu def ko. Adji Sarr daa def li nga xamante ne dafa yàq réew, dafay xatal am réew. Parce que yàq na xol yépp. Nit jur na doomam, ëmb ko 9 weer, benn bis xaw kaa rey. Ak ci aj pexe Adji Sarr la jóge ñu rey kooku. Ñooñu.
Dëgg la de.
Nit ñi tamit say moroom yi burub nat dugg nañ di uti bagage.
Di ñibbi seeni kër, ñu rey leen ci yoon bi. Xaj na nit ñi ñoo ko fàtte, mais képp ku ci am koor fàtte woo ko. Kon bu ëlbati koo def loolu yépp ci réew mii, yow nit nga toog ci télé nga war a koo wax ne nañ def le tout pour jëli ko fi mu nekk, indi ko Sénégal. Parce que Adji Sarr fi mu toog di taal clim, di yor téléphone am, di xool actualité yi xew ci réew mi, waru ko ah.
Comme su ma la déggee, da nga bëgg wax comme li Ousmane Sonko wax ci dossier boobu, yow jàpp nga ne Adji fu mu nekk dañ ko war a jëli ñëw àtte ko.
Ousmane Sonko li mu wax ci dossier boobu, Abdou.
Waaw, ne lépp dina leer.
fu Adji Sarr nekk. Man moom laa àndal. Fu Adji Sarr nekk, nañ ko récupérer indi ko. Parce que gis nañ fi ñoo xamante ne def nañ fi comme yi fi Adji Sarr def. Ñu nekk bitim réew, yaakaar ne dootul ñëwaat. Fexe nañu ba ñu indi leen fii, teg leen ci yoon. Adji Sarr warul nekk ci kër gu am clim, warul nekk ci kër gu am wifi, warul nekk ci kër gu yor téléphone. Teg ko place ba mu xam ne carrément li mu def, xaj na moo ko fàtte ba bëgg cee tëggal aw taatam chaque jour di won waa internet bi def naa li may def, sama fou de ça, am naa ndam, dem naa ci Europe, yéeg naa ci avion yi. Ay Abdou Khoudia, gémmiñ bu waxul dëgg rek wax leneen.
Dëgg la.
Adji Sarr, képp kuy toog fenn di ko défendre, yow criminel nga.
Ah bon?
Waaw.
Kenn warul défendre Adji.
Képp kuy toog fenn ci télé wala ci rajo di défendre Adji Sarr, criminel nga, assassin nga. Man Mame Wallo maa ko wax, gaynde Géejawaay.
Li mu def ci réew mi.
Li mu def ci réew mi, yàq réew mi ba mu yàqu. Déggoo ma ne la, dëkk bi ni mu xatee fi mu ne, xam nga Sénégal daa yaatu woon. Mais nag Abdou Khoudia, Sénégal dafa mujjee xat.
Ah bon?
Sénégal fi ne nii matatut meetar, ndax Adji Sarr tëj na Sénégal, yàq na Sénégal, dëbb na Sénégal, def na ko kon suuf ak bëccëg. Kon il est temps képp ku toog ci plateau, ñëpp bokk wax, nan jëli Adji Sarr indi ko Sénégal, teg ko fi ñu ko war a teg, laaj ko moom li mu doon def ak tuuma bi mu tuumaal Ousmane Sonko, fu mu ko teg, ak natt bi mu teg Ousmane Sonko, fan la ko teg. Kon Adji Sarr, tant que loolu amuñu ko ci moom, ñun waa Sénégal ak waa Feeling Dakar rek laay wax, ndax liggéey bu moj bu baax bu mucc lañ ci def, du nu mën a am jàmm. Il est temps Adji Sarr dikk, ñu teg ko fi ñu teg ay moromam, ndax Adji Sarr, xale jigéen yi nekk sa camp pénal, suñu moroomu jigéen yi lañ leen def ba teg leen fa, la Adji Sarr def moo ko gën a pire, te kenn tegu Adji Sarr ci loxo pour ko fu ko teg. Am na ñoo xam ne camp pénal gii dañ leen a tuubaal, teg leen fa. Am na ñoo xam ne ko sa erreur moo leen fa teg. Am na ñoo xamante ne natt moo leen fa teg. Mais kii rey doomi jàmbur, yàq dëkk bi, yàq employé jàmbur fi ñu doon liggéeyee, ñu toj, jaxase, mélangé ci benn jigéen, ay bakkan faatu ci benn jigéen, nga toog naan dañ ko doon violé, dañ koo violé. Moom ma toog wax ne dañoo violé Adji Sarr wala dañ ko yàkkataan. Na yoon def liggéeyam ci moom.
Nee na tey Ousmane Sonko tey bu demoon ci beneen dëkk, maanaam Amérique yooyu, kenn du ko nangoo bàyyi jigéen moom ak jigéen ci biir néeg bu nekk, wax yoo xamante ni daal vraiment doy na waar waar.
Waaw, moom ko wax na loolu.
Waaw.
Ousmane Sonko kenn du ko nangoo bàyyi jigéen. Waaye moom it kenn waru koo bàyyi muy wax rek di noppi ko te teguñu ko ci yoon.
Doy na waar.
Ndax fi yéen nii moom Ousmane Sonko def na fa li mu fiy def muy lu baax, wax na fi li mu fi wax, Abdou Khoudia, muy lu baax. Teg na ay mbiram ci yoon, teg na ci ay mbiram yar. Avant intelligent bi mu def, avant yar gi mu def, teg na lépp ay mbiram ci yoon. Ba tey ji bi ñu ko bàyyee ba mu ñibbisi, mbir mi na mu nekkee woon ci yoon, looloo tax amul gàcce. Kon Ousmane Sonko ndeyam daa liggéey ci kër baayam, muñ lool, mu takk ñaari soxna yoo xam ne seeni karaw du feeñ, parce que jigéen daa am lu ñuy tànn ci jigéen pour tax ko tànn na ay jigéenam, jigéenam yu yiw teg. Kon moom tuuti na ci despalaliser ay jabaram. Waaw wala déet? Jabar Ousmane Sonko tuuti nañ ci tuutal leen, tuuti nañu ci xool leen ne sama sa jëkkër ñëwoon sama kër biig. Déedéet, parce que ba muy tànn jigéen, daanaka gaa sama saar gi ñu ngi def seeni gerefaas te taxul ñu bon. Waaye dafa am góor ñoo xam dafa am lu ñuy tànn ci jigéen. Kon Ousmane Sonko bu demoon bay yàkkataan, day dem xooli jigéen ju muuru comme ay jabaram, dem yàkkataan leen, wax bu defee yépp nopp yi koy dégloo war a wér.
Mais aussi Waalo, man li ma mënul kii, dama jàpp que ni war nañoo xoolaat Maanaam ni ñuy waxee ci télé yi.
Abdou Khoudia.
Du téléphone, du TFM rek, mais télé yu bari boo xool yenn kàddu yooyu nga ci dégg yoo xamante ni day rëy vraiment, yow boo ko déggee daf lay jaaxal. Ndax diw dafa yàqataan loolu, je pense que ni jàpp ma ne war nañu mën a toog ci plateau di ko.
Abdou Khoudia.
Waaw.
Feeling Dakar rek nekk li ma fi liggéeyaa tax de.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad. Feeling Dakar ngay toog, duñ la laaj erreur, duñ la wax la erreur.
Waaw.
Duñ nangu mu wax loolu ay bal yoo xamante ne day doxal seen site.
Dëgg la.
Ba nga xamante ne nit ñi dañ lay jéppi.
Dëgg la, tout à fait.
Moo tax jërëjëf suñu PDG, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Jóob mba Jóob. Yow mi may toogal noonu, ñeneen ñi fi nekk ñépp noonu. Kenn utu ci bës, kenn utu ci tur, dañuy chroniquer normal.
Waaw, waxtaane ko.
Waxtaane ko rek mu daal di jeex, bal du takk, fetal du jóg. Mais dafa am ñoo xamante ne dañuy bëgg kut koo kut, ñoom site bi nekk nit ñi ràññee ko.
Ñu xam leen daal.
Ñu xam leen. Tey rek dal na Fanta Mbuub. Parce que tey buñ ko invité, war koo laaj ci liggéeyam. War koo laaj kii kat yow sa liggéey ak li nga liggéey ba egsi fii, fan la ak nan ak nan nga jaar ak foo jaar ba egsi fii.
Mu expliqué.
Defuñu ko. Dañ koo laaj waxi mama Vulgaire. Laaj nañ ko waxi Sall Mbay, laaj nañ ko waxi Mame Ndiaye Savon. Mu wax ci affaire, parce que nit booy invité nit, da nga ko invité ci personnalité.
Tout à fait, ouais.
Da nga koy invité ci classe, da nga koy invité ci dignité. Léegi nag télé yi loolu lañ defatut. Feeling Dakar kese mooy invité nit ci personnalité, mu jénn ci personnalité, ñu seetaan vidéo ba, bal du tàkk, fetu lu jóg, ñëpp apprécié.
Te salu du am.
Te salu du am. Dañuy salu, dañuy salu, dañuy bëgg seen télé yi. Fa ko kut mu egg benn niveau bi. Te tubaab di kàlla nag. Niveau bi fii la, Feeling Dakar. Ndax ku manqué du fi toog. Ku manqué du toog di laaj, du laaj kenn.
Di laajte, dëgg la.
Ci personnalité rek la ñuy laajee. Kon nan leen di xool lu ñuy jubalee sunu Sénégal. Parce que Sénégal gi benn Sénégal la. Nan leen bàyyi salu bi, Abdou. Sénégal benn Sénégal la. Kenn mënu koo xar ñaar. Du dëgg?
D'accord.
Kon rafetul tey ji, Abdou. Maa yow ñu toog. Dañoo war a xool li rafet rek ñu def ko.
Ñu waxtaane ko aussi.
Mais nag doo xool li yàq diggante nga di ko laaj nit. Xam nga ne kii lim laaj Badara Gadiaga, lu yàq diggante la. Lu yàq tamit vie wu Badara Gadiaga la. Parce que man su ma doon maay Ousmane Sonko, Badara Gadiaga tey du tëdd ci lal.
Pourtant loolu ñu bari ñu ngi koy wax. Est-ce que tamit ñenn ñi yaakaar est-ce que xalaatam la wax?
Dama ne la li tax mu xalaat boobu, li tax mu soytu ko ba wax ko. Ba àddina dégg ko. Ousmane Sonko yaay sunu premier ministre. Jomaay jub jubal jubanti ngeen fi wax. Ñun kat nanguwuñu ku leen dépassé. Ñun kat nanguwuñu ku leen wax wax ju ñaaw wala wax joo xamante ni day xeeblu.
wax
Ndax daanaka ñun ñi nga xamante ne du ñu ay premier ministre rek. Wax dëgg Yàlla da ngeen ñuy seetaan ku ci dérapé ak moroomam, ngeen teg ko ci yoon. Kon yéen ñuy seen suñu kilifa, ñu bëgg leen ngeen def jub jubal jubante. Damaa bëgg ngeen dem woowi Badara Gadiaga teg ko ci yoon. Man yéenoo ma kenn kaso ah. Mais ku fi dépassé kilifa ak koo mën a doon dana teg place.
Wax ji moom doy na waar.
Parce que wax ji dafa ñaaw.
Waaw, tiim xale bu ndaw.
Tiim xale bu ndaw naan danga koy yàqata. Adji Sarr ku koy yàqataan? Adji Sarr xam amul ndoxu bët, amul peru bët. Kan moo ko yàqataan?
Ñoom ñoo waxoon nañ mineur la de, waxoon nañ xale la.
Mineur taatam yee di bu doxee lépp di kii di patar patari lu ko nekkal kii.
Kon aji du xale quoi.
Adji Sarr taa di ko xool xam ne salu na, yàgg na.
Taadee salu.
Taajee salu na, defar saw na bu yàgg, yàq na ko, yàq na fiyam bu yàgg. Adji Sarr Sonko yàqu ko de, moo yàq boppam. Barki Seydina Muhammad. Adji Sarr am na ñoo xamante ne ni problème am na ci réew mi. Ñu boole leen ci ba fi mu ne nii Sénégal mën naa ne amatuñ fi place, mais Adji Sarr moom, ñi ñàkk Sénégal place moom mooy pay.
Moom aji.
Xam ne am na ñoo xam ko ñoo xamante ne ni benn nit moo ñaari ta dee. Ñu tuumaal leen ci, mënatuñoo tëgg, mënatuñoo fecc, mënatuñoo théâtre, mënatuñoo dem fenn. Ak xam nga buñ théâtre di wax kan kan la ñuy waxal pour ñu déglu ko. Buñ taxawee ci géew di baara mbay, kan la ñuy fecc mu leen di tàccu? Abdou Khoudia, nañ waxante dëgg.
Ah, doy na waar.
Adji Sarr day ci level boobu la Adji Sarr ay pay ci jigéen ñi yàq réew mi. Mu amatul fi place.
Lan moo tax ñi ànd ak moom nanguwuñu d'accord loolu?
Ku ko naq d'accord loolu dangaa naa fekk.
Ñoom à chaque fois dañ koy défendre, moo ne ci dëgg. Dañ koo
Gis nga képp ku d'accord loolu. Abdou Khoudia, yëf yi ba mu amee tàng lool ci réew mi. Nit ñi mënuñu bëgg a liggéey, mënuñoo liggéey. Nit ñi bëgg a lekk, mënuñoo lekk. Nit ñi bëgg a tëdd, mënuñoo tëdd.
Dëgg la.
Ku ci amul moor, ñi ci amul moor, ñoo ne Adji Sarr ne ci dëgg.
Ñi ci seen liggéey yàquwul ñoo ne Adji Sarr ne ci dëgg. Mais nag képp ku taxaw ne Adji Sarr nekk ci dëgg ba nga taxaw ci télé wax ko, mbaa foo mën a doon ba suñu premier ministre yëg ko, na la teg ci yoon. Parce que nag Ousmane Sonko nag nekkul ku ñuy waaye dil de, nekkul ku ñuy jël di ko def kii ko ce soit, Abdou.
Ndax mooy premier ministre.
Parce que premier ministre du ay caaxaan. Ñun jigéen ñi nañu liggéey, gëm suñu bopp te xam ne ilimaanu jàkk yeeg ñëpp mën na leen a jur.
Dëgg la.
Ñun ñiy toog ci plateau yi nañuy xool tamit li ñuy wax suñu kilifa yi. Parce que nit ku nekk, Abdou, sa réew rek nga am.
Dëgg la.
Du dëgg? Ok.
D'accord, waaw, loolu mënuñu ci woon ñàkk a bañ a waxtaan parce que actualité la. Mais dañuy dem ci benn influenceuse, Faye Nara. Moom vraiment bi muy doog a dugg ci TikTok di influencer et tout ça, daanu woon muuru. Donc da daan am ay vues, ay 1 million de vues mun na ko am ci 24 heures. Amaana Bi muy muuru la am, da daan am loolu.
Bi mu daawul muuru.
Léegi bu mu demee ba muuru, ne moom moo génnaat ne léegi day muuru. Bi mu muuroo, donc peut-être amatul loolu, seetaan luñ ko yu demee noonu. Te fa semaine bi su ma juumul, samedi dafa génn ne carrément dindi na muuraay bi parce que sénégalais yi dañuy bëgg di la gis, di gis sa corps. Loolu moo waral donc ñuy ñëw di abonné, di partager, ngay am ay millions de vues. Est-ce que tamit tey sa comportement war na tax tey wala boog nga bëgg ay vues tax ba yow ci li nga nekk di muuru nga dindi ko ne danga ne dootoo muurootu? Ban jàngat aussi nga am ci moom?
Ma Abdou, jàngat bi ma am, ànduma ak moom. Déedéet, xam nga lu tax ànduma ak moom?
Lan moo tax?
Muuraay, Abdou, lu ko waay jëndee am jar na ko.
Jar na ko, dëgg la.
Bu fekkee sa habitude la mësoon a doon, bul nangu dara lu la ko yàqal nga di ko dindi. Bu fekkee ne nekkutoon sa habitude, tëdd nga guddi ba gént wala sa njaganaay wax la wala sa rawaan wax la wala nga dem ci maaraam mu wax la, bu sa cër feeñati. Du dëgg? Abdou, jël say cër yëpp muur, gisuma lu ko dàq ci àddina. Jël say cër yëpp muur, sol lu baax wala nga def say garam bu xool ma Abdou, man li may ñëw fii di sol ay tuba yi, est-ce que bari na?
Man de mosuma ko gis.
Jeex na.
Dëgg moo neex Yàlla.
Jeeg dàquma forme dàq, jeeg dàquma.
Waaw, mosuma la gis.
Waaye man maa bëgg lu ne naat ci sama yaram. Parce que jigéen da ngay muur sa yaram.
Tout à fait.
Du dëgg? Man nag ànduma ak moom ndax muuraayam loolu. Billaay bàkk Sëriñ Bamba mën na ko indi lu ne ci àddina.
Mais nee na kenn seetaanatu ko.
Du loolu de, gis nga Abdou.
Amatul ay abonné, amatul ay vues.
Abdou, nit ku nekk ak say guddi. Am am saxut.
Dëgg la.
Abdou, njëkk a fecc tax te mu jëb géew. Parce que am am moo saxut.
Dëgg la.
Bu am am saxoon, kon kenn du dem di liggéey. La nga am da nga cay toog rek nag. Ak fa nga xamante ne fa nga jëlee la ngay am, da nga fay toog lu doo fa jóge.
Wallaahi.
Kon Yàlla mi la nakkal tay moo la mën a xañ suba. Bu mu xalaat ne nag muuru gi mu muuru moo yàq ay mbiram, déedéet.
Moom loolu la jàpp, loolu la génn wax ko.
Déedéet. Loolu ba wax boobu rëy na moom.
Nee na génn na ci, day def comme ni mu daan def.
Mu ngi bëgg a gëma di Yàlla, parce que fii benn Yàlla du nga fi nekk, ñaari Yàlla newu fi. Li ma la wax léegi, njëkk a fecc taxutam mu jëb géew.
Dëgg la.
Mënoon naa xoolaat ay mbiram lan moo ko yàq, waaye bu toogee ne muuru yi mu daan muuru bi mu mujjee muuru moo yàqal liggéeyam, kon nag kooku Yàlla nag mere na ko nag de, Abdou.
Doy na waar.
Dañuy waxtaan de.
Waaw, doy na waar.
Man de Abdou, wax dëgg Yàlla, su ma soyoon man gere faas sax dootuma ko takk.
Ndeysaan.
Waaye nag ni ku nekk doo foo.
Dëgg la, da ngay wax lu nekk.
Ni ku nekk dangay wax lu nekk ci yow.
Dëgg la de.
Man maa ngi sol yi garaam bubu, maa ngi sol tay maam, mais dëgg neexut. Wax dëgg Yàlla Abdou, aw ma ak yow nëbboo.
Dëgg la.
Ay pirig ak wàllum xef ak yooyu dama koo bëgg lool. Ba tax na lépp loo ci xamante maa ngi koy def te Yàlla araamal ko, maa ngi yalwaan Yàlla nga jéggal ma ko. Waaye mook àddina ñoo ànd. Man tooguma bala yàgg ne man kat sama xef yi may def juguma, sama pirig yi may def juguma, déedéet. Surtout maanaam muuru, muuraay sellal, amul lenn loo xamante ne nii danga koy def mu ci wàññi sa wërsëg, day yokk sa wërsëg.
Wallaahi.
Nit ku nekk nag mën ngaa toog dara am loo xamante ne nii danga xaw a yàqal, nga saytu ko.
Xool lan la.
Xool lan la.
Mais moom muuraay bi la ko jiiñ naa.
Ba mu ko géeñ muuraay na dem ci ngoone jàpp ba borom chiffre trois yi. Bu jàkkaarloowee ak moom dina ko wan lan moo tëj sa wërsëg, lan moo indil gàllankoor bi ba nga daan teg sa live di gis ay quelques millions yu nit, nga dem ba muuru gisatoo loolu.
Gisatoo dara.
Loolu rawaan moo koy def. Man ca ngoone borom chiffre trois, ngoone jàpp borom jinne ilimaan yi, Man foofu laa ko digal dafa dem, ndax na ma laaj man ci jafe-jafe yi ma nekkoon ba ma demee ca ngoone la ma fa fekk ak la ma fa gis.
Yaay buur, waaw.
Ak tawféex gi ma am.
Kenn du Waaw.
Na dem ci Ngoone. Na jël Yàlla teg ak yonent bi, dem ci Ngoone jàpp borom chiffre 3 yi, borom jinne ilimaan. Lu garaaw laa lay wax. Man fii nii Abdou Khoudia gisatuma lu du Ngoone. Ginnaaw Yàlla ak sama ndey, sama baay, maa ngi ci Ngoone jàpp borom chiffre 3 yi.
Moom rek ngay toog.
Parce que nag jar naa topp. Daf maa defal la may defal, ma gis ko. Moo tax sama mbokku jigéen bu ma gis say mbir yàqu, demal ci Ngoone.
D'accord, Waalo, loolu am na solo bu baax. Dañuy dem nag ci ki nga xamante ne nii moom mooy Fallou Seck Torino, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, parce que yàggul dara ci koor gi, su ma juumul dernier jour yu mujj yi, dem naa def moom, def ak moom émission. Émission bàyyi noonu, mu nekk vraiment nit ku baax. Dafa mujjee génn àdduna. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax njabootam, di ko jaale aussi képp kuy Faramareen, rawatina Waly, parce que moom bu ma ko laajee ci émission bi dina moom maag Papa Thione bi ñuy ànd yàgg na torop. Kon Waly jarbaatam laa. Xam naa sax yow yëgoo ko woon, ci plateau bi nga ko yëgee. Bi nga yëgee dese Fallou Torino bi, noo ko jàngatee moom?
Yii Abdou, xanaa kay wax dëgg Yàlla mu naqari ma lool. Di wax li naan bakkan bu ñam dund dina ñam dee.
Dëgg la.
Fallou Torino, wax dëgg Yàlla dafa rey sama yaram wi. Ndax nag wax dëgg Yàlla mën naa ne ñu ko gën a féete ndaw rek la Yàlla du soxla di dem. Waaye xam nga rek loo foogut. Te nag wax dëgg Yàlla nit ki nga xamul sax doo foog ci moom génn àddina nëga ni asatuma ki nga xamante bu dee benn fan sax nag dund ngeen ko du rafet.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi koy jaale Waly Seck. Laa koy jaale ak bépp Faramareen. Maa ngi leen koy jaale, di ko jaale àddina bi yépp, di ko jaale sama bopp, di la ko jaale yow mi ma toogal. Ndax ndeysaan seen émission bi wax dëgg Yàlla daw na yaram. Wax dëgg Yàlla Fallou nit ku baax la woon. Fallou nit ku rafet ay wax.
Bëgg defar.
Fallou nit ku mën a defar. Gis nga man actualité bu ko xasee def wala mu def fenn interview wala mu def ko fii Feeling Dakar, émission bi dama ko seetaan ba mu jeex. Parce que émission Fallou Torino, su ma ko seetaanee, su ma toogee ci plateau yi, dinaa am leen li ma ci mën a développé bari na. Parce que dafa xam art, dafa xam musique, dafa xam showbiz. Ba pare dafa nekk nit ki nga xamante ne nii.
Dégg naa artistes yu bari boo ko fekkee Italie.
Moo leen di dalal.
Waaw, moo leen di dalal.
Moo leen di yóbbu ci otoom.
Ci otoom, non.
Lépp moo koy def. Dama ne la nit ku baax dem na. Nit ku mën a rafetal ay wax dem na. Nit ku maîtriser showbiz dem na. Nit ku gore muy Fallou Torino dem na. Nit ku noble dem na. Man buur na Sëriñ Fallou benn benn jour defal na ma ko taraanga. Ndax damaa dem soirée Wally Seck. Ñun ñaar ñu bokk fi ñuy ñibbisi. Mu dugal ma ci otoom, yóbbu ma ba sama kër. Yëkkati ay yére yu nekkoon ci ginnaaw otoom. Ne ma yii maa koy jaay, maa la ko may. Te bu subaa dinaa ñëw ba sa kër parce que yow man Wally jàpp ma ko ngir Wally, dama ko jàpp ngir baayam.
Ngir baayam.
Ba tax man képp ku may gis mu koy waxal lu baax ci internet bi, donte yow da ko woon sama da ko bokkuñu koñ sax, waaye man dama lay jël sama oto andi la ba sa kër. Ay 5 heures du matin la ma egsi sama buntu kër. Te suba sax yi mu wax ndeysaan ñëw te ginnaaw suba sa la ñëw sama kër. Numéro ba ngi nii sama téléphone.
Nit ku baax waaye.
Bi ma ko yëgee wax dëgg Yàlla nii nii nii, sama yaram bi yëpp wàcce.
Maa ngi fàttaliku koor gi bi may def ak moom émission, mi ngi fekk mi tabax noonu këram. Naam, man boobu laa mos a toog ak moom moom laa njëkk a toog ak moom dafa, mais nekk na nit koo xamante ni nit ku baax la, nit koo xamante ni day bëgg dalay gis léegi xam la. Loolu yaakaar naa ku baax moo koy Waaw, ba tax mu ne ma sama kër bi nañ dem ma wan la ko, mu dem wan ma et tout ça.
Ku baax ko koy def.
Loolu tamit bokkoon na ci li ma gën a marqué ci moom. Loolu lay wan ne des fois da ngay bëgg dara, teewul Yàlla ne doo ko fekkee.
Dëgg la. Moo tax danga Abdou lañ naan lu waay di mébét, Yàlla na doon lu la jik. Loolu laay wax de.
Dëgg la de.
Gi nga sama sëñ Fallou mi tey jii ndeysaan sama caat mi, démb la woon anniversaire am. Maa ngi mbébét di ko ñaanal chaque jour Yàlla la ma Yàlla indi sama tut tànk. Waaye Yàlla ma jig. Ndax man sama àddina soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara, dooma ma gënal as xaalis.
Wallaahi.
Maa ngi yalwaan Yàlla sama doom ji may jooy pour mu ñibbisi ci jàmm ak salaam. Di ko diis avocat yi ma ko jëlal. Maître dara sëy. Yéen ñëpp maa ngi leen wax dee leen ci gën a soññu rek. Maa ngi koy ñaan chaque jour. Lii may ñaan ba ñëpp xam ne chaque jour kii kat lii nekk na ci xolam te naqari na ko. Yàlla bu dee am na, Yàlla na ma jig.
Amiin waay.
Te Yàlla na ko jig moom mi sama doom ji sëñ Fallou.
Incha Allah.
Ci bu dee neex na Yàlla. Lépp lu may ñaan nag te gënu ci man, Yàlla bu ma ko Yàlla may.
Allahumma.
Xañ na ba ma ko dawee ñaan Abdou yàgg na. Waaye xam naa ne am na lu ci Yàlla namm ba tax mu digle. Ndax Yàlla lu mu def am na lu tax. Bi lay seede Yàlla. Kon am na lépp lu waay di mbébét. Ndax doomu aadama ci kër rek nga ñaan Yàlla toog boo moomal sa bopp. Ci oto boo moomal sa bopp nga Yàlla toog. Ci liggéey bu sell di ñaq di jariñu la nit yan ñaan Yàlla toog. Waaye lépp lu muy nit di mbébét ci lu baax, bu dee gënul ci yow, Yàlla bu la ko Yàlla may.
Wallaahi, message la sax ci xale yi def bac. Ñi nga xamante ni amuñu di jooy et tout ça, donc ñu ngi leen ko doon ñaanal, mais dafa fekk ne lu gën la, comme li ngay wax rek.
Jeex na.
Waaw, lépp luy ñëw rek.
Lépp luy ñëw rek na fekk mu neex Yàlla rek. Lépp luy ñëw rek na fekk nga ñaan Yàlla mu ànd ak ngëneel. Bu àndut ak ngëneel, Yàlla bu la ko Yàlla may. Ndax Fallou Seck tey ji bi muy tabax këram di defar ba mu baax, mu ñaan Yàlla tey bu dee daa sonn ci moodu moodu bi, mu ñëw toog investir fii dara, liggéey Sénégal fii, parce que nag dem na ba nekk âge ba dem ba jël xaw a jël âge, daanaka daana fecci nekk ci aar bi, day dem ba loolu danga koy daal di dépassé. Kon xam naa ne am na loo xamante ne mbébatoon na ko pour fii ci Sénégal ak ci njabootam. Dafa nekk loo xamante ne ni kat fii la ko Yàlla yemale. Dafa nekk loo xamante kat da koo jigut. Kon li may wax naan lu waaye di ñaan Yàlla nekk lu la jig. Moom mi dem tam di Fallou Seck Torino, di nit ku baax, di nit ku noble, di nit ku bëri personnalité, di nit ku bëgg Papa Thione Seck. Man bëggam Papa Thione Seck dama koy seetaan ay émission am, mais dafa toog wax ak man ma dégg. Kon kooku Yàlla na rëccu lu mu fi doon defee ci doole Seydina Muhammad. Képp ku dem ak ku fa fekk ak ku leen fa fekk, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Tama naan Wally Seck massa Mariasine tiis nag ñëwati na ci sa kaw. Ndax nag Fallou Seck mosoo koo nit mosu koo gis mu jël benn côté rek ne fee laa far, fee laa far. Moom buy wax ci Wally rek lay wax papa. Kon Wally Seck dama naan ko nag tiis dalati na ci sa kaw. Mariasine mu ne yaa booyam lii ak àddina ñoo ànd. Ndax nag tubaari kat la, ku ne gis na bi nday waajuram bi demee mu ànd ak gëm-gëm, baayam dem mu ànd ak gëm-gëm, magam dem mu ànd ak gëm-gëm, man mii sama baay dem ma ànd ak gëm-gëm, keneen ak keneen noonu. Kon nii mooy àddina. Yàlla ñu Yàlla sàmm te suturaal ñu, Yàlla xaari ko àjjana ci darajay Seydina Muhammad.
Jërëjëf Waalo, lu ñu amoon ci ay minutes jeex na, loolu ngay tàggoog mbokk yi.
Kontaan bu baax Abdou. Lépp luñ fi wax bu dee kiiru rek ñu daal di xam ne kat suñuy wax la rek nag, nañu koy jéggal. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm. Di nuyu bu baax Yaas Raw Xeer, sama xarit boobu tubaarikàlla la nekk ba Ouest Foire, kër Daba Sey, dalay jaay gerefaas mu nooy nepp. Abdou Khoudia jaay la gerefaas garanti la ko 2 ans ba 3 ans. Nee naa Yaas Raw Xeer rek moo ko fa am. Damay bëgg na xale yi màggal gi dikk na, buñ jóge ci màggal ci gàmmu lañu jëm. Képp ku bëgg gerefaas bu baax te nooy nepp, demal ci Yaas Raw Xeer. Sooba sama vidéo dinaa ci jugal numéro téléphone bi. Nii la ma defal prix bu ne muut baax ba bëgg a dee, macha Allah. Di ci nuyu bu baax Bambi bu Maam Ndiaye Savon, di nuyu xale yi ma fa fekk ñi ma defaloon sama prix bi tubaarikàlla. Di wax Yaas ca kaw ca kanam ci lu baax, ndax nee naa lu baax li te nooy nepp yaa ko fa am. Na naa la ñëpp am jàmm.
Jërëjëf Waalo, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa leen lundi mbégte la ma toog ak
Waa ah, di préparé dabaay bi nag.
Dabaay bi loolu.
Dabaay Events.
Si ses ci Waaw, loolu moom.
Si ses. Ku nekk xam ne jeudi lay tàmbali le 10.
Waaw.
4 jours la.
4 jours la.
Dabaay Events tamit na ko gars yi bàyyi xel.
Incha Allah.
Ndax mu ngi xool di def lu baax, di wax lu baax, di boole ay jigéen nit ñuy def lu baax rek te bal du tàkk fi te du jóg.
D'accord.
Kon nag Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Te xam naa ne équipe Feeling Dakar di leen ñëw ànd ceeg ñun ba événement bi jeex.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ah, mi ngi noonu, ah, di leen jox dig daje ba jeudi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.